Salaamaaleykum téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision bi ñu naan Crescendo en partenariat ak seen télé bu mag bi nga xamante mooy Folie TV, nekk fi nga xamante mooy Grand Yoff. Tey nag Linko Show ñëw fi nga xamante mooy Bargny. Bargny nag boo ko déggee mooy dëkk bi nga xamante ne ay ndaanaan rek fi ne, bokk ci département de Rufisque. Tey nag ma fas yéene dalal koo xamante ne askanu ngéwël dootuñu ko jaawarle, koo xamante ne képp kuy ndaanaan di way traditionnel, ah bu nee der rek nga xam ne lépp dëgg la. Kookoy kan? Kookoy ki may dem jëli ji. Kookoy kan? Mooy ki nga xamante ne dootuma ko présenté ti fii nga xamante ne mooy Tëngéej, Ajaratu Fatou Gueye Faye.
Ne aduna ko mere jeeri duniya ko mere. Man way naa xam na duniya ko mere. Man de way naa, way naa waa Tëngéej, waaye way naa waa Bargny gi ma àndal tey ji. Ma way Musa baayu Awa Seex, baayu Sukay ak Xadi Gey ak Mami Gey, góoru Awa Seex, yaa baax, yaa baax, yaa baax. Ne aduna ko mere jeeri duniya ko mere. Waaw waaw. Yàlla Kumba Faal Njaay sa maam, Biraan ma ca gàddaay, Moodu Puy Njaay yaa ñàkk ki ñaan. Man defuma woo nga wuyu si ma, bu ma xewle nga jàpp ci Njaay. Ana jaatoo jaat, ana jaat mu yónni yool, yaali Kumba Faal Njaay sa maam, Biraan ma ca gàddaay. Man de way naa, manuma way te wayu ma mbay sa Joob sama baay, baayu Kumba Joob, baayu Pama dikka taaw, ee buuri dey onge Njaay tabarak onge gi xam naa de doo ñaaw. Way ma, way ma, adna mere jeer. Way naa la, bakk naa la, dunya ko mere, dunya ko mere. Aya sinda teew, waaw moom lañu dénk bëgguma jeen. Ma nga ànd ak leena ca wet ga daal, séeri woos lay woo. Yaay mama ba, yaay munaas, yaay Sëriñ Babacar Sy. Mbooj Njaay mi ñu dénk Moodu Ba doo ñaaw. Way way ma buri na buri yaa mere, dunya ko mere. Saa yooye woo jigéen ñaa ngi ci tali bi di daan seen doole ngir seen njaboote. Waaw Ndeysaan, waaw. Saa yoo yeewoo, jigéen ñaa ngi ci tali bi di daan seen doole ngir seen njaboote. Waaw, ndeysaan, waaw. Jigéeni Sénégal yàgg nañoo am jom lool. Fajar la ñuy xëy, ñoom di wàcc ngoon. Ndeysaan, waaw, waaw, waaw. Jigéeni Sénégal yàgg nañoo am jom lool. Fajar la ñuy xëy, ñoom di wàcc ngoon, di daan seen doole ngir seen njaboote. Jigéeni Sénégal, man de way naa sama jigéen réew yi lay woo. Fajar la ñuy xëy, soo yeewoo 4 heures du matin, ñoom ngay jàkkaar lool. Ñi nga yenu seeni peñe ya, ñi nga yenu seeni pan, ñi nga gàddu ay saak. Boo demee ci biro yi, foo fekk góor, fekk nga fa jigéen ñuy daan doole. Lépp lu ñu am yóbbul ko seen njaboot. Saa yoo yeewoo, jigéen ñaa ngi ci tali bi di daan seen doole ngir seen njaboote. Waaw, waaw, ndeysaan, waaw. Waaw, jigéen Sénégal ye jàmbaar la ñooy. Waaw, waaw. Man wey naa sama réew, jigéen ñaa ngi ci, jigéen Sénégal, waaw. Ah, demal Afrika, jigéen ñaa nga faaya. Waaw, waaw, demal Italia, jigéen ñaa nga faaya. Ah, demal Italia, jigéen ñaa nga faaya. Waaw, waaw, demal États-Unis, jigéen ñaa nga faaya. Waaw, ñëwal Gambia, jigéen ñaa nga faaya. Ah, demal Maroc yi, jigéen ñaa nga faaya. Waaw, ñëwal Mauritanie, jigéen ñaa nga faaya. Waaw, ñëwal Sénégal gi, jigéen ñaa ngi fi. Waaw, jigéen Sénégal ye jàmbaar la ñooyo. Man way naa sama réew, man jigéen ñaa ngi ci. Waaw, dugal Tëngéej, jigéen ñaa nga fa. Waaw, waaw. Ah, ñëwal Bargny gi, jigéen ñaa ngi fi. Waaw, Sénégal sama réew, jigéen ñaa ngi fi.
Ah.
Jërëjëf téléspectateurs yi safoo di seetaan seen émission bi nga xamante mooy Linko Show. Ah, tey nag gis ngeen ndaanaan Kuli Fadin, gis ngeen ni mu nuyoo, yaram daw na. Yaakaar naa ne Saliou ngéwël yëpp yëngu na, ëttu ngéwël yëpp yëngu na. Kooku mooy ajaratu Fatou Gueye Faye. Fatou Gueye, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Aline Ndiaye, di kontaan ci yéen bu baax, di kontaan si sa télé, di kontaan si waa Sénégal gépp.
Waaw Fatou, tey nag ma ñëwoon sees la ngir ñu waxtaan si li nga xamante ne mooy sa carrière. Fatou, la moo dugal si way?
Waa Aline nag, ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci sang-sang yi, julli ci sant sama ñaari waajur bu baax, sant sama borom kër bi nga xamante ne moom laa nekkal, moom Moussa Wane. Man li ma dugal ci woy nag dama koo doon, donn naa ko ci yaay, donn naa ko ci baay, donn naa ko ci ay maam.
Muy askanu ngéwal.
Muy askanu ngéwél. Sa mbaay neex baat lool, macha Allah, daan woy, mais da daan tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sama yaay it daana woy ay gumbe, dina woy ay ndaw rabbi, dina woy làmb ak yépp daanaka woy, mais booba temps mi ngi woon jokkul.
Mais foofu moo la inspiré nga daal di dugg si way?
Waaw, loolu moo ma inspiré nag ma dugg ci woy, di ci jéem rek, di jàng rek, parce que man chaque jour mu may wax dama naan damay jàng, parce que art bi suba goo yeewoo rek gis lu bees.
Ndeysaan, loolu mu wax ndaanaan Kuli Fadin moo koy wax, mooy damay jàng chaque jour, damay gëstu, ndax nit bul teel ak ne yegg naa, ndax ku naagu daagu te boo daagoo gars yi romb la dem sa yoon. Mais Fatou Gueye, ban way nga njëkk a créé?
Xanaa woy boo xamante ne école lañ ma ko joxe woon, benn xale boo xamante ne moo ko yore woon école municipale. Léegi nag bi mu gaañoo, comme que man bu ñu daan chanter école, récitation wala chanson, man dama daan chanter. Léegi nag bu ñu xale bi gaañoo nag, ñu jël woy bi jox ma ko, muy bébé yow mama bébé yow, guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, bala maa tàggoog sama nenne sama yaram daw na. Booba temps maa ngi ay 18 ans yooyu laa am.
Acapella ma loolu ma dégg.
Ne bébé yoo mama bébé yoo, guddi guddi yow la, bëccëg bëccëg yow la, bala ma tàggoog sama nene sama yaram daw na.
Ndeysaan, waaw, mais loolu boo gisee way boobu da di way boo xamante ne même colonie de vacances sax gars yi moom la ñuy way, muy way bu am solo, muy way boo xamante ne am na fu mu yegg tey si way, rawatina ñi nga xamante ne ñooy dem colonie de vacances. Léegi fa ñu duggaat si carrière bi léegi ba léegi, fa kan moo la njëkk a financé pour nga mën a génn soit single wala cassette?
Waaw kay, kontaan naa ci question bi nga ma def. Ma di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana yu firdawsi yi, muy Souleymane Gueye Cissé. Ñun waa Tëngéej yëpp nag ak banlieue bi nu ñu di ko jooy, parce que defe naa nag ku mel ni Souleymane Gueye Cissé, ah neewuma dootuñu ko amati de, waaye bala ñu ko amati dina yàgg lool. Souleymane Gueye Cissé moo jël alalam, jël dooleem, jël xaalisam, def ko ci, investir ko ci ñi nga xamante ne ñooy artistes yu Tëngéej yi. Benn autorité bu ñu jàppale gisuñu, benn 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 autorité bu ñu jàppale. Woor nañu autorité yi, am nañ télévision bu ñu invité fan yi rek, man ak Oumy Dieng. Bi ñu demee wax fa dëgg si Yàlla, oo nañu autorité yépp pour ñu taxaw jàppale ñu. Ah waaye ñun de gisaguñu benn autorité. Ñun artistes yi daal ñoo ngi nii, gisatuñu benn autorité, gisaguñu leen, te sonn nañu, ñoo ngi ci yéeg a ka daanu. May profité nag di gërëm sama bàjjen, sama xarit, sama conseiller, muy bàjjen xaar mbay ma jaaga. Mor ma jaaga may sa joor, Yàlla na ngay kennu mbaar.
Amin, amin, amin.
Yàlla na raamaal ci barke Serigne Babacar Sy.
Sénégal.
Aline Ndiaye, bàjjen xaar.
Sagu Tëngéej.
Lu Aziz mi xam ak Jali ak ñeneen, ndax bi may yóbbu Gàmbi ma di ko awu, man maa ko ne Jali moo ñuy xalamal, Jali la àndal ñu dem Gàmbi. Barka démb bi ko Macky Sall invité, man la oo ak Oumy Dieng, Aziz mi ko tëgg. Ñun ñoo dem awu ji ko. Bàjjen xaar te ay doomam mën nañoo way. Ku ne xam na ne Maguette Fall mën na way, ku ne xam ne Tidiane mën na way. Waaye barke Serigne Babacar Sy, bàjjen te bu tëddee ci lalam sax dégg ma may way fajar, mu oo ma téléphone: "Dégg naa li nga way démb de, waaye wayu jàmbur bàyyi leen ko te ngeen di fent seen way." Man Aline Ndiaye, foo ma fekk, bu ma tëddoon ba xaaju guddi, bu ma jógee, boo ma yeewee, sama wayu bopp laay way, te loolu lépp ci moom laa ko jële. Te it nag loolu ma di ci gërëm Jali Omar, ndax bu ma tëddee nelaw Bu ma yeewu fajar wala ci xaaju guddi gi laa koy fëgg, ne ko Jali, man de science naa dara. Bu ma ñëwee mu ne ma ñëwal kër ga, wala moom mu jël oto ñëw, te buy ñibbi billaahi paas sax xaj na duma ko jox. Yenn saa yi mu fekk ma ci situation boo xam ne moom moo fi bàyyi xaalis, ñëw dem ñibbi ñibbi. Su ma ñëwee mu ne ma faa teg ko fii, dindil fii, defal fii. Kon may ñaan Yàlla sunu diggante bii, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ci barke Serigne Babacar Sy.
Muy suñu maam di suñu yaay di Ajaratu Xaar Mbay Madiaga, kooku Tëngéej dootu ko fàtte, Sénégal dootu ko fàtte, muy monument de la musique sénégalaise. Dama ne gars yi delloon waaye ngeen seeti ndaanaan waaye traditionnel, way traditionnel la. Gars yi da ngeen jël moderne bi rek daal di koy bëgg a favoriser si kaw traditionnel, mënul ne, ndax fii la ñuy déggee ay way, fii la ñuy déggee ay maam, te Sénégal dañu soxla ay maam. Dañu foog ne ñun dañu bëgg ku ñu wax ñun ñooy kan. Sénégal loolu la xam, dañ ci delluwaat bu baax. Waaw, di wax tamit si wàllu mbas mi, yéen autorités locales yi, monsieur le maire Daouda Niang, maire de la ville de Rufisque, ñu ngi lay interpeller aussi, di la woo. Alioune Mar, ñu ngi lay woo, le maire des maires, di woo Mané, di woo ki nga xamante ne mooy Albert Ndoye, jàppale artistes yi, sonn nañ, parce que tamit jouer lañ daa am, te comme te ñun suñuy mbir rassemblement la, te rassemblement ngeen la gars yi di tere, mais jàppale leen gars yi, ngeen oo leen si ruq, jox leen dara si kër yi, metti na parce que borom kër lañ. Ah, léegi damay tourner rek waxtaan ak koo xamante ne tamit si groupe bi la bokk, muy Jali, parce que moom it foog mu wax ma diggante.
Maa ngi lay fay. Fatou Gueye moom sama nit la, yàgg nañu trop. Waaw, wax dëgg Yàlla, morceau lu mu woy man maa ko xalam, te déggal na ma tam. Waaw, li may ñaan nag mooy suñu ànd bi moom jëm ba faaw rek. Waaw, te moom nag moom am na talent trop. Waaw, parce que man nag woykat bu ma la sentirul rek du ñu mën a ànd daal. Waaw, te dama ko sentir, moom itam daf maa sentir nag, moo tax xam naa ne Yàlla boole ñu. Li ñuy ñaan daal suñu ànd bi yal na ko Yàlla jëmale kanam te mu àgg sore sori sori, ñu am ci lu raw suñu njort.
Fatou Gueye ban genre woykat la? Ah, comportement yi.
Non, Fatou Gueye moom, ah, man de wax dëgg Yàlla man xamaluma ko dara lu dul sell la. Waaw, même suñu àndee sax, parce que dañu daan ànd, ànd nañu fii ba Banjul, dañuy ànd fu nekk, mais waxtu julli bu jotee man sax bu may yéexee fa la may kii dem julli ji. Waaw, man loolu laa ko xamal, xamaluma ko lenn lu ñàkk fayda nag moom. Waaw, aar bi mu topp fullaam la ci am. Waaw, loolu daal laa ko xamal.
Muy dëkk boo xamante ne mag ñu baax ñee fi tëdd, moo tax lu ñu jéem rek bu xol yi àndee suba, bu xol yi àndee ñëpp a àndandoo, benn tisbaar ba benn takkusaan, ñëpp a jullindoo, tàllandoo Yàlla loxo yi, billaahi corona jóg Sénégal ba faw. Waaw, kon ñu ñaan tamit yéen autorités yi, yéen ñi nga xamante ne monsieur le président, ministre de la culture, ngeen gën a jàppale artistes yi, jàppale leen gars yi, li seen ginnaaw moo diis, parce que ku daa oote muy fees ngay jaay ay benn guddi ay 30 millions nga xëy mënatoo ko am, dafa metti. Kon jàppale leen ñu bu baax. Faa ban mosa nga ñu si tegal?
Sama mag, sama xarit, sama lépp, lépp lu muy def suba ba ngoon man lay oo, ak Adama Sène mi nga xamante ne mooy góoram, Ndey Penda Saw, maam Kumba Sène, bàyyiwuma benn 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 nitam. Ñépp a bëgg Ngoone, jàppale ko, te Ngoone maa ngi moom a bokk ko bàyyi ku ko jàppale jàppale ma. Waaw. Bilaay yërmande Ngoone Ndoye, yërmande, waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Ma ne waaw waaw. Bilaay yërmande Ngoone Ndoye, yërmande, waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Ma ne waaw. Bilaay yërmande Ngoone Babu Ndoye, yërmande, waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Yërmande borom xol bu leer a ko moom.
Jigéen ñi ci Tëngéej. Maire SB yaa ko jëkka doon ci maire bu ñëw. Ngoone Baabu Ndooy nga ñëw séparé ñu sunuy doom. Bu jëkkoon doomi buur yi lañu daan gis ñuy sol ay blouse di jàngi école, nga jëw jël sunuy doom boole leen ñuy sol ay blouse di jàngi école, seeni yaay jaaxle ci fourniture nga jàppale leen. Bu ñu soxlaa kaye ak bic ak ardoise ak livre nga jox leen, ndax doom bu jaaxle yaayam lay daw seetlu nga jàppale jigéeni Tëngéej. Aji ay dandooy sa yaay, ay dandoy sa yaay, aji kumba baxaw faala yaayam, biram jooja xëri njaay ma ca jor ga sa caay, maa samba ndumbe faal jaw ba des colom faal, kangas biram gunju dameel maa jooja ma ca gaayal, bokkul ak dameel maa jooja ma ca colom faal, degen samba burub gaat kuli kumbaak daaw yande, ngoone sa maama nga kuli, am mare nga kuli, maa joora nga mer mi yaar, samba suna nga tool perong faal. Am nga fukki maam ak ñaar, ku ne dégg na sa njiinuk moroom. Dameel ma samba takkook, dameel ma samba xureja kuleek, de ceefu njoogu, déggen samba bu rob gaat kuli kumbaak daaw yande sa maam. Alaaji Baabu Ndooyey sa baay, waaye Mansoor Ndooyey sa baay boy, Oscar Ndooyey sa baay, Papa Ndooy baayu Ndey Sofi Ndooyey sa baay, borom bàjjen ñu rafet yi ak nii, Ndey Sofey sa bàjjen, waaye aji Ami Ndooy yaay Karim Taalay sa bàjjen. Ñooñu Ablaay Ndooy Njaga Ndooy, Ablaay Ndooy sa maam, sën loo yaayam, sën loog ma samba jeen loo bokk ndey ak baay, awa joobi dibeer ak kan joobi dibeer, dibeer yaay awa joob buri faal ak caane faal lamb yaayu doy neex. Aa jigéenu Adama Seen, jigéenu Papa Ndooy, jigéenu waa doo ñaaw. Billaay yërmande Ngoone Ndooy yërmande, waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. May waaw waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome. Waaw yërmande borom xol bu leer a ko moome.
Neex Fatou Gueye Faye, ñu lëmbal, ñu lëmbal, lëmbal, lëmbal.
Ah, waaw gars yi, dama ne fii mooy Folie TV de. Ah, fii mooy Folie TV, fii la ñuy wax Folie TV. Ah, ngeen ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Linko. Linko Show, gis nga ni lay demee, day saf sàpp, day neex, ñëpp ay yëngu. Linko sax day dem parfois. Waaw, may kontaan sama caméraman bi nga xam ne moom laa àndal, muy Bas, ah, di ndaanaan Kulifa din, vraiment muy toj, di jàpp, di jàpp, di jàpp, di jàpp ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, mooy vampire des caméramans. Yes ay. Waaw, ba tey ma ñëw ànd ak ki nga xamante ne mooy Fatou Gueye Faye, di ndaanaan Kulifa din, ko dootu ko présenté Sénégal, kenn dootu ko présenté Tëngéej, àdduna. Dama ne bés bu yëf yi ubbi waatee di ngeen gis ay way, yéen ñi nekk ci diaspora bi, incha Allah Fatou Gueye dina leen seet si, ñu jàkkaarloo yéen, bégal leen comme nii. Waaw, noonu rek lay demee. Ah, Fatou Gueye, da nga laal nag koo xamante ne vraiment Tëngéej nga yëngal, ndax Ngone Ndoye, madame le ministre, madame le maire, madame la sénatrice, madame la présidente, mooy ki nga xamante ne mooy yaayu bayo yi, di bàjjenu njirim yi. Ngone, yow jàmm rek ngay am. Ndoye maari maram Ndoye, képp kuy doomu Tëngéej sagal nga ko, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda, te kenn du ne boo doon góor. Ngone, dama ne yaa bëgg li nga xam, yàlla na ko Yàlla defal. Yaa jàppale Tëngéej, man kenn deful ma dara, kenn saxalu ma lem, lu waaye def loolu laa lay waxal, ak koo mën a doon nag. Ngone Ndoye, da nga jàppale waa Tëngéej ba jàppale fa muy mën a yem. Kon tey bu la Fatou Gueye woyee, foog ma laaj ko lu tax mu woy la, parce que woy daf ma dugg. Ah Fatou, lu tax nga woy Ngone Ndoye?
Xanaa Ngoone nekk sama mag, nekk sama xarit, man ak moom ñu bokk papa, ndax Babou Ndoye la ak Pape Faye. Moom Ngoone, Pape Faye ko maye, muur ko, yóbbu ko mu sëyi. Ngoone it jàpp loolu ci man ba léegi. Ngoone fu mu jëm ooma. Barke démb rek bi mu defar anniversaire am, man ak Adama Sène ak maam ko dañoo, ma ak Adama Sène dañoo surprise. Adama ooma ne ma: "Faa, tey la anniversaire Ngoone, damaa bëgg nga dugal ko." Muy Adama it ku ñàkk ki ñaan, ndax nee naa leen ku jàppale Ngoone Ndoye, man mii nga jàppale, parce que maa ngi moom ma bokk papa. May koy ñaanal Yàlla ci barke Serigne Babacar, ndax Ngoone bu jëmee ca kaw rek, man Fatou Gueye ku ma séen ca kaw nga may séen, ndax koo xamante ne bu amee tuuti di la bokk, damay jékki-jékki, du ma ko oo téléphone, du ma ko wax dara, damay jékki-jékki rek jubali këram. Su ñëwee ma nag oo ko téléphone ne ko: "Ngoone, maa ngi nii ci bunt bi." Mu daal ne gardien bi: "Ubbilal Fatou Gueye mu dugg." Su may ñibbi, su may dem, bu ma kaar laay jël 74 bi mu wàcce ma, waaye bu may ñibbi si taxi laay kii, ndax samay ay bagage ak samay xaalis ak samay nécessaire. Ma koy ñaanal Ablaye Ndoye, Ndiaga Ndoye, li ngay wut ci sa politique bi, yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Serigne Babacar Sy. La Serigne Abdou Laxaat waxoon Mbaye Jacques Diop, loolu laa lay wax, ñoddil rek, bu mu ko daggul dina dikk bu neexee Yàlla.
Ah, xëcc bu dagul day dikk, ba mu yendoo teng xaar ka rek day ñëw. Loolu la Fatou Gueye wax si. Mais Fatou Gueye dafa am daanaan boo xamante ne tey ndeysaan daf lay aawu, muy tamit xale bu mën a way, muy sa rakk. Loo mën a wax si Modou Pouye?
Modou Pouye damay way, magam day way, te ku nekk xam na ne macha Allah, macha Allah, Modou Pouye dàquma ko way. Man Modou Pouye dama koy sentir ci sama wet. May gërëm Jatu Kombe, di gërëm Ndey Daba, di gërëm Dumbe Njaay, di gërëm Ummi Jeng ak ñi ngay àndal ñëpp. Parce que nag gis nga lii, bu ma ko waxoon tey, bu ma leen ko waxoon démb, kon tey fii ñoom ñëpp fi la ñuy ñëw.
Waaye affaire bu ma bett moo tax waxuma leen ko. Modou Pouy day tëdd ba xaaju guddi, ma dem ba yegg ca programme ba ñëw ni ko Pouy maa ngi place sàngam, fekk ma fi nga ñëw awu ma. Modou Pouy day dagg lu muy def dem fekk ma ba foofu ñëw awu ma. Modou Pouy day ñëw jàppale ma. Modou Pouy bu ma ko joxee 5 dërëm kenn xamul, su ma ko joxul dërëm kenn xamul. Modou Pouy daf may aw, te bu may awu ci yéene la may awoo. Barke Serigne Babacar Sy, su may awu yéene la may awoo. Kon ma di ko ñaanal Yàlla ci barke Serigne Babacar Sy, fa ñu dégg Youssou Ndour yàlla nañ ko fa dégg ci barke Serigne Babacar Sy, yàlla nañ ko fa dégg.
Mais dama gars yi dama bëgg ngeen laal balaa Fatou Gueye di tëj. Modou laal tuuti. Waaw, parce que Sénégal foog ñu gis ko àdduna. Ah si waaw, foog Sénégal gis ko, àdduna gis ko. Boo xamante ne xale bu mën a way, gars yi dama bëgg ngeen déglu ko. Ah, muy xale boo xamante ne vraiment yu nice lay def, di xale boo xamante ne nañ si bàyyi xel. Sénégal man du ma waxantu, man du ma waxantu si ay way, kenn mënu maa nax si way. Man dundu bàyyi ngoone góor mooy sama maam.
Tey ma way ki tërande bam ñaan waajuram ci suy jël ngaay ngaay. Bu Yàlla nee waaw nga ni dee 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 dalay ndetteel. Daan nga leen daaw, daan leen ren ji selen daanu te war leen na yërëm. Kon ci suy suy jëli ngaay ngaay suy jëli.
Tey la samba yoone gan njaay doo dàq ku lay xaar, doo jane ku lay ñaan, jikko yonent bi nga lambo ko seqal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore. Fatou Gueye Faye tey ma way ki teral ndeyam bam ñaan waajuram ci suy jëli ngaay ngaay. Bu Yàlla nee waaw nga ni dee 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 dalay ndetteel. Daan nga leen daaw, daan leen ren ji soo leen daana te war leen na yërëm. Kon ci suy suya jëli ngaay ngaay suya jëli te suya jële ngaay ngaay suya jële. Laay lay la laaw laay lay la laa ci suya jëli ngaay ngaay suya jële te suya jëli ngaay ngaay suya jële. Waaw waaw laay lay la laa wala mi ci gàddaay mooy sama maam te suya jëli ngaay ngaay suya jële. Waaw waaw far yaale ñaala gay naa ko daan jël. Wala mi ci gàddaay galo mi ci sanjaal biran dikke mi ci ñooxul ma sin ma bator njaay maam ko du njaay yaay yaay manam faal ma ñuy jooy te noppee yi ginu biran bay ma sekki nu beeram ndaw mi ci xewar ji ngee yi sa maam man de bëgg naa la yaay sama yaay. Fatou Gueye Faye tey ma way ki bëgg yaayam bëgg ma lool foo jëm yóbbu ma Fatou Gueye lu amee ma ca Fatou Gueye yaayu Awa Seex tey laa lay woyal bu njaab yàggee léegi nga war feeñ ca suya jëli ca suya jëli ca suya jële ngaay ngaay suya jële. Waaw waaw man de bëgg naa la jëli dafa rabi woon ko baay suy ca suya jëli ngaay ngaay ca suya jële. Waaw waaw man bëgg naa la maam ko du Yaay mooy sama yaay ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale. Waaw waaw. Lay lay la la birambe me sekki no me yaram ndaw mu ci xawari jingey ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale. Sama yaay yaa ngi nii, man way naa la, sama yaay yaa ngi nii, waaw su ya jale ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale. Waaw waaw. Wal ma awa seexoo di yàgg ba ngay ñaaw, awa seex ngi ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale su ya jale. Man bëgg naa la tey laa la doxanto su ya jale ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale. Ay waay ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale ca su ya jale ngaay ngaay su ya jale. Waaw su ya jale. Waaw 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 waaw.
Jërëjëf. Ah, dégg ngeen ko de, kookoy Modou Pouy, muy xale boo xamante ne vraiment xale bu am talent, te mu ngi ñëw ah Sénégal, xale baa ngi ñëw bu soobee Yàlla, nekk si ginnaaw ki nga xamante ne mooy magam ji rek di raam, yàkkamtewul dara parce que àdduna loo rek la.
Ku nekk dégg na ko, man ma taxuma koo way.
Waaw Fatou, da nga ñàkk kiñaan rek, da nga ñàkk kiñaan, ndax mënoo nga ne sama émission la, du ma si xajal kenn, waaye defoo ko, ndax ndaanaan ni ndaanaan dëgg day xajale, ndaanaan dëgg day yaatal, képp ku mën da ngay yaatal. Waaw Fatou Gueye, ah léegi nag ñu ngi presque si terme émission bi.
Ah, may ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi jàmm ak salaam ci barke Serigne Babacar Sy, ndax projet yaa ngi fi. May gërëm it nag waa Somone, waa Sali, waa Ngaparu, di ci jaarale ci Mbay Njaay Joom ak ay magam, ndax bu ñu waa Sali ak Somone bëggee ba di ñu jàppale, ñu di fa dem ay programme, Yàlla ak ñoom ñooñu ak Mbay Njaay Joom a tax. Ma di leen gërëm ñoom ñépp, mënu ma leen, waaye may gërëm nag sama papa, sama xarit, muy ki nga xamante ne mooy papa Cheikh Wan, ndax Yàlla dafa def Moussa Wan boole ma ak moom, ne ma faa dama bëgg nga jël sa ménagère ma jox ko sam papa, mu jël moom ak paawan, mu jël ménagère bi jox ko ko. Te man aw ma lu dul sama borom kër, lépp lu ma wax suba ba ngoon damay aw ci loolu mu ma wax. Te it nag mu boole ma, te it nag mu boole ma ak papaam, ne ma àndal ak sam papa nga liggéey ak moom. Papa Cheikh, ba ma àndeek moom ba léegi mi ngi daw ci samay service, mi ngi dox ci samay service, di ñaanal Yàlla rek lépp lu mu ciy daw wala mu di ko ci dox, Yàlla nañu Yàlla dund ba fekke ko ci barke Serigne Babacar Sy, te mu dem ba da kowe ci njortam ca kaw ca kaw ci barke Serigne Babacar.
Ah Fatou, loolu nga wax rëy na, parce que da nga tudd koo xamante ne ndeysaan ku baax di sama xarit Cheikh Wan, vraiment di koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan, koo xamante ne ku am talent, te it deful dara muy dara, Yàlla ma lay dërëm ak ay millions. Cheikh Wan di nit koo xamante ne ku dal, nit ku baax. Sénégal bu wax jotee dañuy wax ñun lu baax rek lañ xam, Sénégal lu baax rek lañ xam, xamuñu leneen. Kon moom it ñu ngi ñaan seen diggante bi Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd guy, te it seen i projet Yàlla sottil ko si barki Seydina Mouhamed. Di gërëm tamit Aziz, ah di macha Allah, koo xamante dama lay bàyyi nag nga présenté sa groupe bi.
Waaw, ki nga xamante ne moo nekk ci clavier bi moom laa la waxoon sànq, nee naa la mooy Abdou doomu Jali. Man mi maa ko tax a jàngi clavier, man mi Jali Omar du ma ko présenté te kenn. Aziz bu ma ko présenté naa rakkam yi mu àndal. May gërëm magam ma Móori Ngom. Ma Móori Yàlla dañu boole man ak moom. Booba xale bu ndaw la. Njaga Mbay invité ma rajo, muy taw taw bu mitti Tëngéej, kenn ñemewul a génn. Ma Móori di daw ñëw fekk ma Kolobaan, ne day ànd ak man télé rajo.
Ba ñu demee émission ba jeex, oto bi ñu jëloon, oto bi ne du ko yóbbu dàngu, wàcce ko clinique Rada, muy taw taw bu métti, Momori day dawee clinique Rada ba dàngu, te billaahi dërëm bi gën a tuuti joxuma ko ko. Momori lépp lu ma taxaw suba ba ngoon, Momori da ciy taxaw. Aziz taxaw carrément ne ma faa ndegam yaa bëgg Momori, man dama lay bëgg. Te Aziz ceddowu naa ko ceddo bu nekk, defe ne Aziz li muy wax nekkul ci moom, mais barke Serigne Babacar Sy gëm naa ne mi ngi si moom. Aziz sama rakk la. Aziz bu ma ko jotul jot Momori. Aziz day bàyyi lépp lu mu doon def, te Aziz du ma ko jox dara. Yenn saa yi mu paasal boppam sax ñëw. Man nee naa la groupe bi ma àndal, Yàlla moo def ma ànd ak ñoom ñoo xamante ne bëggewuñu, amuñu problème. Nee naa la dañuy def sax si man, sans autant que man ma def ci ñoom, ñoom dañuy def ci man. Bu Aziz billaahi bu sañoon kon ba léegi man maa nga ca kaw. Xool nga Sorano gi mu ñu nekk, ma di ci gërëm Sayid Sarr Samb, muy ancien directeur Sorano. Ba mu ñëwee di ma yóbbu Sorano, dama ko ne Sayid, man damaa nekk mairie te ñaari salaire bàjjen xaar nee na kenn du ko boole. Mu ne ma wax nga dëgg, loolu moo ma teree dem Sorano. Sayid jàppale ñu, encadré waa Tëngéej di leen jàppale. Aziz lépp lu muy séntu Sorano yal na ko Yàlla may ci barke Serigne Babacar Sy. Momori lépp lu mu ma yéene di ci jàppoo ak man, yal naa ko bokk ak moom ci barke Serigne Babacar Sy. Momori bëgg na ma, Aziz bëgg nañu ma, xale yi mu àndal bëgg nañu ma. Man xam nga lan moo naqadi di ànd ak koo xamante ne mënu la way, te yow fu mu la oowee nga fekk ko fa. Seede Yàlla, ku mënu la way te fu mu fekk, foo ko fekk daal di ñëw di ko jàppale ca way ya, bëgg mu jëm ca kaw. Kon xam nga ne ñooñu ñoo ñàkk ki ñaan. Mënoon naa bu ma leen oowee ñu ne ma carrément faa dañu am empêchement wala nangam.
Nga def ndeysaan. Waaw, kooku nga daane rek muy Aziz, muy sama rakk di borom vacances kër maam. Waaw, muy xale boo xamante ne vraiment mu ngi jàpp si vacances kër maam, di ndaanaan kilifa den am vraiment talent. Di remercier aussi njàppali sama xarit Mamori, sama xarit Kora, ah waa kër ga yëpp sama kër la. Di jooy suñu yaay ju baax ja ndeysaan, yal na Yàlla seddal ay yaxam, muy yaay ju baax, yaay joo xam ne dootuñu ko fàtte. Di remercier tamit suñu papa Mbasu Ngom, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg te wér. Kooku savant la, kooku monument la, kooku Tëngéej dootu ko fàtte. Waaw, léegi nag émission bi nag fii lay jeexee, dañuy bàyyi Fatou Gueye mu def dernier morceau, di wax ne yéen a ngi seetaan seen télévision bi nga xam ne mooy Crescendo en collaboration ak Folie TV. Ngeen mën ko jàpp si TNT bi. Ah, may ñaan gars yi ngeen koy suivre bu baax. Bii mooy seen émission Linko Show, di leen wax, di leen jox rendez-vous incha Allah prochainement si beneen daanaan. Fatou Gueye, ñu bàyyi la nga tëj. Waaw, ka moo si ne mooy ki nga xamante ne mooy Bas. Bas moo si ne si caméra bi, mu wàllu technique bi moo ko yor, réalisateur bi ñu koy wax Idi Thiaw. Di remercier équipe bu Crescendo yëpp, di remercier sama rakka Mouhamed, sama chauffeur, moom it chaque jour mu ñëw jël si ma fu ma mën a ne. Merci encore. Kon gars yi, à la prochaine fois.
Waaw, may gërëmaat rek sama waa Bargny gi ma nekkal, di gërëm sama goro Ibou Faye mi nga xam ne moo nekk ci sama kër gi, nekk sama taaw, yore sama doom, lépp lu ma neex neex na ko. Su may dem Ibou laay dénk sama kër, mu di ma jàppale ci sama bopp, di ma jàppale ci sama njaboot. Moo goro yi fi nekkul ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp di leen sant. Ah, bii nag bàyyi Awa Seexa ko moom, bàyyi Sukay, bàyyi Mami Caat, bàyyi Babacar Khady Gueye, bàyyi Sukay ak Mbeen. Waaw, su ma doon góor damay dem ca géer ña wuti fa jabar, man bi may jigéen baayu Awa Seex wante lay sëyal. Waaw, bi may jigéen ane bu ma doon góor damay dem ca géer ña wuti fa jabar, man bi may jigéen baayu Sukkay wante lay sëyal. Waaw waaw, ane baayu Awa Seex, baayu mame bu Ta sagal nga ma baayu Xadi Gey yaay sama waay man yagal nga ma. Waaw waaw may jigéen baayu Awa Seex wan de lay seyal. Baayu Awa Seex góoru Awa Seex wan boori ndey onge njaay tabarak onge gey onge yaay atu man njaay sa maam jaba yaay ndongo ndoy sa maam mboori ndey onge njaay tabara gey ak onge gey onge yaay atu maan góoru Awa Seex góoru corowan góoru mam bol caat baay Awa Seex. Mboori ndey onge njaay mbayam sar ndooyey sa maam maam njaaye ndooyey sa maam njaaye ndooy sa maam mooy yaayi Ami Bajaan Ami Bajaan na yaayi ndey Daabo ak Rama Daabo mbayam sar ndooy sa maam mooy yaayi Maguette wan Maguette wan sa baay mbayam sar ndooy sa maam mooy yaayi Amadou wan mi ñuy jooy mooy yaayi ndey Mareem wan mi ñuy jooy jaba yaayi ndongo ndooy ndongo baay Babukar Ndooy jongi dem ba jaraafi ngeen santi dem ba jaraafi kunuun. Waaw su ma doon góor damay dem ca géer ña wuti fa jabar man mi may jigéen baayu Awa Seex wan de lay seyal. Waaw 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 bi may jigéen baayu Awa Seex wan de lay seyal. Waaw mboori ndey onge njaay sama séeri sagal na maaya tabara onge gay sama séeri sagal na ma. Waaw jaba yaay ndongo dooy sama séeri sagal na ma. Waaw buba yaay magor ndooy sama séeri sagal na ma. Jongi dem ba jaraafi ngeen sant dem ba jaraafi kunun ele maram ñanga siide ba des ngeeray sa maam góoru Awa Seex baayu Awa Seex góoru Faatu wan aa yaa ma sagal lool aa yaa ma bëgg lool waaw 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 yaa ma sagal lool yaa ma bëgg lool waaw waaw yaa ma sagal lool lool waaw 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 waaw. Yaa yewen gore waaw waaw. Ñaaw Modou Pouy Njaay yaali Kumba Fall Njaay kii moom ma sagal laal kii.
Ñanga si de ba des ngeen. Waaw, bi may jigéen baay Awa Seex wande lay seyal. Waaw, bi may jigéen baay Awa Seex wande lay seyal. Ah, bi may jigéen baay Awa Seex wande lay seyal.